Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. En route vers le 22 décembre ci diggante Mor Kankang Kélémélé borom Kélémélé, Diop 2 borom soow mi, journée Fallou Ndiaye production. Mu nekk combat boo xamante ni kon ni ma koy waxee rek, combat boo xamante ni instant bi kenn du na le 22 luy xew. Jaay na boppam, xale yi wane nañ seen bopp. Mbokk yi, tey fi ma taxaw écurie la, mais mbokk yi, écurie Cheikh Mbaba la. Fii la Mor Kankang déggee daali, fii la Mor Kankang di entraîner kele boo xamante ne war na ko mën a yóbbu arène nationale. Waaye mbokk yi, Habib da may topp, Mor Kankang lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom ak waa écurie am nu muy waajalee état physique bi. Bari na coow, waaye nag damay remercier ki nga xamante ni moom mooy Père Serou Faran, le grand ménagère, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ah Bala Dia suma partenaire, di ko ziar. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni du wax fii wax fële, nit koo xamante ni hypocrite, nit koo xamante ni macha Allah day fédéré, day rafetal. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax grand, parce que tamit ja jala c'est normal. Aca bi damay topp ma jël ki nga xamante ni moom mooy tonton Bada, ndax nee naa leen boo ñëwee ci kër da ngay xool ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi. Habib, ki mooy Père Bada, nekk ki nga xamante ne moom mooy entraîneur bu écurie Cheikh Mbaba. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay lu bëri.
Tey nag ñu ñëw si écurie bi seet si ki nga xamante ne moom mooy Mor, mais mënul ñàkk yow yaay entraîneur am. Nan nga Mor Kankang ñu seet si ko, muy jëm ci combat bu am solo, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop. Nan ngeen koy waajalee?
Waaw, comme li ma la wax rek Fatma, fii école de Cheikh Mbaba, ku ko xamul dégg ko, ndax fii ay xale yuy bëri ñoo fi nekk, ñuy jàng bëri di tarbiyewu. Ku gis xale bu mel ni Mor Kankang, gis xale bu mel ni Fils de Kati, gis Njaaxum, ah gis ñoom Bala Lour, bon xam nga ne fii ndaanaan, ay ndaanaan génn nañ fi. Léegi li nga xam ne nii moo ci ne mooy combat Diop 2 Mor Kankang, dañ ciy pare rek comme ni ñu daan liggéeyee suñu yeneen combat rek lañ koy pare. Amul luñ ciy changé.
Amul benn changement.
Non, amul benn changement. Xam nañu ko parce que dañu xam Diop.
Xam ngeen Diop
bu baax a baax a baax, xam nañ ko bu baax.
Xam ngeen ko bu baax.
Waaw, dañ ko xam bu baax.
D'accord.
Waaw.
Mais coow li dafa bari, Mor dafa jógee Maroc ñëw, coow li bari, état physique bi, poids bi baaxul, Mor moo ëpp Diop 2, mais état physique bi nan nga ko gisee?
Non, Mor moom lii naturellement la, naturel la ci moom. Gaaw moom yëfam la. Pour rapidité bi nit ñi xalaat, loolu yëfam la. Boo xoolee muy dox sax nga xam ne kii rapidité lii nii mu liggéey ko mu ñàkk ko liggéey dafa nekk ci moom, naturellement la.
Kon état bi baax na.
Naturel, c'est bon, baax na trop sax, baax na lool sax.
Ki ngeen di bëreel ak yi ngeen daan bëreel amul différence?
Non, différent bi amul benn problème lu dul relance bi, te nun gis nañu lépp, xam nañu fi nu war a jaar pour bëreeg moom.
Kon modèle bi mas ngeen, Mor mas naa bëree modèle bu mel?
Non, ñi ne ci écurie bi ñii nga gis nii nekkuñu di contact ak Mor. Mor mu ngi liggéey ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ëpp Diop de fuuf sut ko, waaw.
Kon le 22 daal dina neex.
Non, le 22 day yëngu lool, puisque bés bi bésu Ndiaye production la. Bés boobu nun dañ dafa nekk fierté ci ñun, parce que Ndiaye dafa nekk kenn ci Bawol, nekk kenn ci ñun, jàppale Bawol ba Bawol Bawol yëpp xam ne Ndiaye Bawol Bawol la, te nëbbuwu ci, làquwu ci. Kon nun bés boobu dañuy woo ñëpp, Bawol Bawol yi yëpp ñu mobiliser ñëw nekk ci ginnaaw Mor Kankang mu daan Diop de. Lii rek la.
Alhamdulilah.
Noonu di waajee?
Waaw, niñ daan waaje rek, niñ daan waaje combat noonu la ñu koy waaje rek.
Amul benn changement?
Xam naa changement bi du bari de.
Ah.
Ah, parce que dama yaakaar ne am na mbër yu ñu génne. Man ñooñu laa gën a favoriser comme boy bi ñu génne.
Kon jàpp nga ne combat bi dina nekk combat bi gën a yomb ci Mor?
Waaw, moom la ñuy ñaan Yàlla de. Mbir nag moom boo ciy dem calculer ne, waaye xalaat nañu ne day combat bi ñi gën a yomb ci lay bokk.
Techniquement Mor Kankang Diop 2, lan nga ma ci mën a wax techniquement ci bëri?
Waaw, techniquement wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek nga wax, ñu bañ a far bañ a wax dara. Fi Mor jaar, xoolal ñi Mor daan, xoolal ñi kii bëreel. Combat yi wuute na lool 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 lool, bokkuñu. Parce que Diop de mbër la, xam nañu ne it mbër la, ndax bul woon mbër duñ ko jël. Def na li mu war a def ba war a bëre ak Mor, waaye nekkul combat boo xam ne diis na ci ñun wala ñu yenu ko wala mu yóbbu ñu fenn fi, déedéet déedéet, parce que ñi ñu bëreel.
Waaye ku bëreeg Tapha Mbeur, bëreeg kale doomu Balla Gaye bi, nu mu tuddati, Youssou Ndour, bëreeg beneen xaw ma yëmbal boobu, kooku sax laa gën a xalaat ne moo gën a nekk kale mbër. Waaw, Alioune Seye Junior. Nga bëreeg mbër yooyu daan leen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Boy Diop bu ñu mënee yëngal dara dara dara, kon suñu til Mor di bëre.
La ilaha illallah, ku doon liggéey na nga ñëw, xàccu leen, borom tool ñëw na, mooy borom tool baa ngi noonu. La ilaha illallah, Diop de am nga problème de. Mor Kankang mii loolu liggéey doyul per nga.
Man nag xam nga dong lu may bañ. Ñu tegtal ko naan ko boo ñëwee demal comme saaru bëre yooyu ma gis fa la, demal ci saako yeeg, defal li yeeg, defal.
Dagal lang gi.
Waaw, dagal lang gi na taxaw ci digg géew bi. Liñ koy def ñu def ko ci digg géew bi. Mais dem di ay saakook di dem fii ak di taqale ay combat, déedéet, dal daan rek.
Aca mbokk yi, gannaaw bañ jëlee ñaari coach am, ah ñoom mooy Mor Kankang borom Kelemale mi ngi noonu. Kon dañuy waxtaan ak ñoom, mais Baye Jili Tarkinda, maa ngi lay ziar, ah suma xarit bi. Yow macha Allah, yaa ngi ciy def lu doy waar ci biir Ndiaye Production. Yow kenn nga ci Ndiaye Production, am di Moustapha, ah Tafa Mbeng, waa Ndiaye Production yëpp organe, ah gars yi ku lim doo matal. Waaye Mor Kankang mi ma gis ko li ma ko waxoon keroog ca rond point ba, kii macha Allah de, kii pare na de. Mor Kankang Diop 2, Mor Kankang pare na de. Waaye Habib, dañuy dem ci Mor waxtaan ak moom gannaaw ba sama beneen cadreur bi ki nga xam te ne moom mooy Xalil gérer li nga xam te ne moom mooy entraînement yeeg yooyu noonu. Kon li ma wax rek, une équipe qui gagne kenn du ko changé. Waaye Habib, topp ma ñu jël Mor Kankang mu waxtaan ak ñoom, parce que combat bi bari na coow. Ah Mor Kankang dina bëre wala du bëre le 22 décembre? Mor Kankang dina xeex wala du xeex le 22 décembre? Waaye mbokk yi, di ci nuyuwaat ki nga xamante ni moom mooy dofu Ama bu sàmmee na, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax gis nañu waa Bawol war nañ koo gën a mën a jàppale franchement, ndax mi ngi bay waaram ci Bawol. Musu Bawol sax buy bëree di nga gis dofu Ama bu sàmmeen ndeysaan bay ci waaram. Ñu koy félicité waat bu baax a baax. Gis nañ combat bi tey bu egsee fii, moom ak Kanté bu Diop de am nañ ci wàll. Di wax rek ñu ngi lay ziare, ah yow dofu Ama bu sàmmeen, ndax yow jàmbaar nga, Baay Faal nga, mais kenn du sama doom day siga jonn, sama xarit bi, kenn du yow. Ku am leneen ne ko tee man yow rek laay topp. Aca mbokk yi, ñu jël ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang borom Kelemale. Ba tey ñu ngi écrit Cheikh Mbaba en route vers le 22 décembre ci diggante Mor Kankang ak Diop 2. Mbokk yi, mu nekk combat boo xamante ni nag ko li may wax rek, vous les internautes, yéen ñi nga xamante ni yéenay yor seen i clavier, yéen yéenay jugé. Ah kon niñ ko waxee woon sànq rek, journée Ndiaye Production la. Mu nekk combat boo xamante ni def na promotion boppam muy si ñaari mbër yëpp. Gannaaw ci loolu nag, di nuyu nag waa écurie bi yëpp yëpp. Gannaaw bañ jëlee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ay coach am, ay am di jàmmam, dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy borom bés bi di Mor Kankang, di ziyaare nag. Ah kon ni ma ko waxee woon sànq, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan, ah plus particulièrement waa Bawol ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang. Dañ koy bàyyi nag mu dégg mbokki internet yi ñuy seetaan, ndax xam naa ne bëgg nañoo dégg Mor, bëgg nañoo gis Mor mi ñu gisoon ak bii ban différence la am. Acax Habib Khalil, su baaxee ñu dem. Mor, ñu ngi lay ziar.
Fatma, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacke borom Makarim Allah doole, di ko santaat bu wér a wér a wér a wér, di sant àdduna, di sant Bawol Bawol yëpp, surtout ma sama waa ikiri, rawatina sama coach Père Bada Sum, Baye Balla, Tonto As, sama coach boxu Tafa Gumbala, rawatina sama grand frère Aada. Maa leen di sant, di leen gërëm, di santaat nag Bawol Bawol yëpp, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi ñuy njëkkee ak yow, combat bi li ci des bariwul. Mor Kankang ci côté entraînement fan la toll?
Waaw, ci côté entraînement ñoo ngi seeg suñu coach rek Bada Sum, lum ñu def loo ñu def, lum ñu bàyyi loo ñu bàyyi, mooy loolu. Di ànd ak sama doom day tamit ki ñuy wax Baye Talla, daanaka si otoom lu may yóbbu, daanaka soxlawu dara si man lu yóbbu ma entraînement ma dikk, maanaam lekk naan tëdd. Waaw, ànd ak suñu coach rek, lu mu liggéey loo rek ñu liggéey ko, waaw, ndax mu am.
Mor, da nga def shooting, Diop doo def shooting, coow li bari. Sondage bi Mor Kankang moo ko gagné, Mor Kankang moo ëpp doole macha Allah ki nga xam te ne moom mooy Diop 2. Sondage bi keroog ñu ngi koy expliqué. Tey loolu noonu nan nga ko gisee? Est-ce que Mor bi nga doxee loolu ba tey?
Waaw, Yàlla mi am doole, Yàlla nañu Yàlla gën a kattanal, may ñu doole, c'est que moom ñu gis loolu nañ loolu, Yàlla nañu ko Yàlla kattanal rek, maanaam wér ak gudd fan, man ak moom yëpp ñu wérle gudd fan, ndax moom la ñuy ñaan Yàlla ba le 22 décembre ma jàpp ko daan ko, moom rek laa seq ak moom.
12 combats, 11 victoires, benn défaite. Nga jëm ci combat boo xamante ni kon li nga waxoon rek, combat bi li tax nga jël ko expliqué woon nga ko, jaruñu ciy ñëwaat. Nga bëre xale boo xamante ni amagul défaite, xale boo xamante ni macha Allah màgg na, Dégg nañ ko fan yi sortie bu mu def ci Mor Kankang. Mor, ñu gis ni keroog da nga def benn sortie, ñu ne da nga am confiance sa bopp. Mor dafa jàpp ni muy waxee su ko bëree loolu du baax daal. Kon ni ko gars yi di waxee, ni mu bëree ak ni muy waxee, bis bu ko bëree rek coow mën naa yóbbu fu ñu ko dul.
Fatma, man déglu ma conseil nit, man sama bopp laay déglu. Man lu ma sama bët may rek dinaa ko dem jëli ji. Te wax jaratu ko, daanaka lu ñëw ba pare jaratu ñuy wax. Loolu noonu maanaam di ñu ko gis si man. Man fu sama bët xaj dinaa fa dugg.
Nga ni lan?
Fu sama bët xaj dinaa fa dugg. Dama de xale, fu sama bët xaj dama fay dugg.
Fu sa bët xaj?
Su sama bët xaj dama dugg fa.
Kon mën nañu jàpp ne combat bi gis nañu Mor am na ci détermination, gëm-gëm bi. Gis nañu sax Mor buy wax parfois gëm-gëm bi day kii, confiance bu bari bi. Lan la da nga jàpp ni kon li nga doon wax fii du sa place wala du yàgg Mor, du yàgg Diop?
Non, du question confiance, maanaam li nga liggéey rek ak li nga gëm. Tamit ñu dem Maroc ànd ak sunu coach su Mamadou, mu liggéey la ñu lu metti, ñu ñëw maanaam àndat ak sunu coach su Baye Bada. Kon maanaam wax ji da koo jaratul Fatma. Lu ñu jàppal bis daanaka ay 15 jours xaw ma moo des, xaw ma ay 16 jours, loolu jaratut lii. Fatma, fi mu nekk maanaam wax jaratu fa, fu jëf xaj wax jaratu fa.
Mais techniquement yéen ñaar ci bëre, Mor day bëre xeex, day bëre day xeex, mais ci côté bëre lañ gën a gis ki nga xam te ne moom mooy Mor. Gis nañ tamit ki nga xam te ne moom mooy Diop, day bëre day xeex, te dañ naan njool la moo la xaw a sut, mais loolu.
Fatma, li ma la wax rek, man góor gu ma bëggul nga yab ma doo ma yab. Mënuñu xeex nag, waaye nag bu xeex dikkee dañuy xeex ba daw.
Combat mën nañoo xaar Mor Kankang samp jaaga xeex ak Diop de.
Waaye loolu yéen xanaa yéen ñu seetaan Mor Kankang, yéenay wax Mor Kankang, waaye Mor Kankang li mu def si àll bi dafa ko si làmb, dafa ko si arène. Yàlla nag baax na, ñi ma xam dëgg duñ ne Mor mënta xeex wala mën naa xeex, li ci kanam rawati bët.
Mais modèle bu mel ni Diop 2 mës nga koo am, le fait que ni mu la ëppee rallonge?
Dab daana ko sut fop. Kon xam nga yow loolu noonu dab daan moo ko sut, kon loolu jaratul ñu siy wax, nañ continuer si beneen wax.
Mais Mor, xam nga lu ma jaaxal, mais Mor, yow sooy wax ci Diop 2 par rapport man Mor bi ma daan xam day wax benn affaire ne nañ continuer, lan la dafa am luy sóoraal ci Diop?
Diop 2, Fatma, bul ma reeloo waaye te bëggumay ree.
Non, daa am luy sóoraal.
Xam nga nit bu fasee fullaam di wax fulla, maanaam da nga koy fullaal.
Mais moo tax internet yi xamee wuñ la.
Voilà, léegi internet bi xamee wuñu ma loolu noonu. Man damay bàyyi ba le 22 décembre rek ma samay supporter ma teel leen a yeewi.
Mais daa am looy sóoraal ci Diop wala?
Kooku amul lu may suuraale si moom.
Waaw, du ci bëri, du ci xeex.
Ndax dégg naa mu wax ne ma moom bi may bëree moom danaan jàngi wàcc di ma seetaan, kon kooku du ma moroom si lépp. Kon jeex na nañ.
Mais nee na xale màgg na.
Waaw, xale màgg na, xale màgg na, waaye xale nag bu màggee da nga koy gën a doon kàngam rek.
Da nga koy gën a doon.
Li ma jàng moom jàngu ko.
Li nga jàng.
Waaw, li ma jàng moom jàngu ko.
Mais moom dégg nañ ko mu ne combat bi yow li nga foog amul, parce que yow jàppoon nga ni combat bi da nga ñëw, mais le fait que say mbokk dañ lay nax ndax liñ lay dee amul.
Fatma, maa nga dëkk sa àll bu xong ba, ay néegi ñax ñoo nu wëran. Tey bu demee ba jamono neex rek, maanaam jamono neex rek, sunu paa yi dëkk si tabax ay étage ak terrasse, waaye ñun si néegi ñax lañu juddoo, juddoo si lëndamaay. Ñu noon taalal sondeel wala lampe pétrole yi. Kon maanaam ñun caaxaan waruñu. Fatma, nañu bàyyi ba noonu ba jour ba rek, incha Allah, jaratul wax.
Mais moom ba jour ba, mais moom dégg nañ ko mu ne yow instant bi yow chaque jour yaa ngi ko bëgg a espionner lu mu def, te moom nee na yow lépp loo def xam na ko.
Fatma, kooku ragare yoo koy wax, lépp loo def xam nga ko. Day jéem a lijjanti gi boppam, ma jéem lijjanti sama bopp. Bu jour ba ñu reyante man ak moom, ku yóbbu ndam li yóbbu ndam li.
Lijjanti woo.
Man amul lu may lijjanti, Fatma.
Nee na yow yaa ngi koy topp chaque jour.
Fatma, dafa am lu bawal bawal yi manqué. Te Yàlla sunu borom dina ko andi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun bëri bawal bawal yi, te loolu Yàlla sunu borom dina ko andi. Gis nga lim ñu dencal moo dàq. Kon maanaam ñun nañu gëm Yàlla sunu borom, xam ne ku daanu rek Yàlla sunu borom moo la daaneel. Mbër maanaam ñàkkul fayda, kuy takk ngem rek ñàkkoo fayda. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Kon bëri waale woo pression.
Fatma, man amul lu may pression. Man Youssou Ndour moo gën, moo ëpp kii fop, te amul lu may pression ak si moom.
Yow yaa war a sauver honneur bi.
Non, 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 moom xale la, may xale. Bu ñu ñëwee nañu reyante rek ñu jóge fi. Fatma.
Non, Le fait que gis nañ tamit say mag dañoo bëre daanu, mais tey yow yaa war a sauver honneur.
Fatma, ajuma jot, ajuma la signature la. Mënuñu wax lépp. Dama bëgg nga tënk affaire yi.
Mais Mor, non, duñ ko tënk.
Non, dégg moo la, Fatma.
Sax duñ ko tënk tamit. Mor, xam nga da nga jëm ci combat boo xamante ni yow chaque jour nga gis groupe WhatsApp bi, chaque jour nga yow sax da nga am ñu lay waxal di ci nuyu. Kon ni may waxee rek, Diop Ndaanaan ak Ama bu Samène, macha Allah, gis nañ ni dañ cee bay seen waar ci combat ba tellement que ni sax Mor Kon li ngay wax rek, yow boo waxul sax ñoom ñu ngi lay waxal, mais nag da nga jël avance su jàmbur, avance xale boo xamante ni nee na nekkul ni Mor Kankang moom moo koy téye.
Diop Ndaanaan, Ama bu Samel, dofu Mor Kankang ak avocat Bawol Bawol, ñoo ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Ñooñu rek ñoom nañ ma waxal, man talu ma wax, man xam na laa tal jëf, man talu ma wax kay yow.
Kon lu kii wax na, ndax nee na lim ne li mu ne Mor daawul waxee nii, daawul kii ak man, li mu jël sama avance moom moo tax. Mais tey
Maanaam nit ki booy màgg da ngay màgg si xel. Man néew ma fii di rambax rambax yi, maanaam ku ñu bëgg a dégg, kilifa yi di ñu yab, kilifa yi di ñu xas si maanaam ay wax yoo xam ne gis nga ñun mbër ay noble lañu, nañuy wax loo xamante ni maanaam bu ko kilifa yi dégloo mën cee xalaat.
Mais lu ñu mën a xaar ci Mor Kankang le 22 décembre, ndax coow li bari na, Mor Kankang day dugal médical, Mor Kankang dafa blessé, dégg nga coow loolu Mor, dégg nga coow loolu. Tey say supporters ñi ngi toog, tey am na ñoo xamante ne ñi ngi seetaan Mor, seen xel dalul, mais tey coow loolu fan la jógee? Te gis naa man Mor Kankang bi ma gis, macha Allah.
Fatma, dafa am nit ñoo xamante ni jarul déglu. Gis nga nit ki da ngay nawloo sa yaay ba pare doog a nawloo say waajur. Gis nga àdduna amut solo. Diop de yaayam du ma ko wax lu ñaaw, barke Sëñ Tuubaa, sama yaay la, du ma ko wax lu ñaaw. Kon nañu rafetal affaire yi rek, maanaam bu jeexee jeex na. Di sant nag sama doom ndey trompeur, ndax bañ juddoo ba léegi ñooy ànd, ndax sunu ñaari papa yi ñoo doon ànd. Waaw, di leen wax ne Fatma, man fa ma jëm ragaluma ko.
Kon ñoom liñ naan da ngay daw combat beeg yoon.
Fatma, ah, xaw ma ko.
Xanaa da nga jékki-jékki rek dégg ko comme.
Dégg ko, waaye nag gis nga, dégg nga, Yàlla sunu borom lu mu lay fengal allah kulli day siiw, kon feng na ko.
Kon yow mais gars yi kon liñ naan Mor dañ koo gis arène nationale mu doon indi médical, mais loolu nan lañ koy déggee lan?
Yow nga gis arène nationale léegi léegi ku am combat da ngay dem peese wu. Man dama doon dem peese wu ji.
Mais Mor daa mel ni gars yi dañoo tàbbi ci pièce bi de, ndax coow li dafa bari quoi, ñu bëgg a yàq suñu combat bi te dañ leen a fay xaalis bu
Yow xam nga ne yow Mor Kanka bu feebaroon yow yaa koy njëkk a yëg. Voilà, Yàlla baax na Fatma, li ci kanam rawati bët.
Mais Mor, dañuy ñëw ci état bi nag. Mor, déedéet, Mor xam man nag bu ñu sor ko tamit, ndax Mor internet yi dañ laa namm, say fans dañ laa namm, ndax da ngay def émission gars yëpp apprécier. Mais gis nañ ci côté poids bi, Mor Kankang bu bëreeg Diop de poids bi, est-ce que dina ko attan? Est-ce que réellement Mor Kankang état bu mu indi doole la, dafa volumé? Mais coow loolu tamit yaa ngi koy dégg.
Fatma, man athlète laa, waaye nañu bàyyi ba jour bi rek ba mu sumee ko, dinañu xam ndax poids laa yor wala yoruma poids, ndax doole laa yor wala yoruma doole. Man néew ma fii di naan samay sirop, samay protéine, dina guj gujaaral de. Bu ma sumee ko ñoo xam ne athlète dëgg dox na, surtout li père Tafa Gueye di wax, athlète dëgg dox na, man noonu laay doxee.
Mais dégg nañ sa adversaire mu ne une minute, bu la neexee mën naa bëgg a bañ a une minute, ndax prix dip la bëgg.
Man dama koy cons, man sama butéel laa yor de.
Mais ba tey yaa ngi cons.
Su ma bëggee naan naan, su ma bëggee teg sama lëwal teg sama lëwal. Man làmb ji yàkkamti wu ma ci dara.
Mais sa cons moom dafa jur coow, ndax dégg nañ Diop nee na cons bi nga yëf tapet mooy cons.
Waa garaawul, di ñoo xam kuy tapet, man ak moom. Góor Yàlla dëgg du wax.
Mais noo koy conseillé?
Fatma.
Moo koy conseillé?
Nii rek.
Ñamal, ñawal ma. Boo teyee loolu doo def laa ilaaha illallaah. Mais Mor, ni ngay conseillé yow, kon boo tegee léwal bi ni nga koy jàllale nii day yéex.
Lëwal bi non day tàng. Lëwal bi maanaam ku ma ko jox maanaam boo yàkkamtee rek ci put day xar.
Mais Mor, Mor, comme luñ la dee Mor.
Nar naa cee dóor, dama ciy dóor mbër put gi xar.
Mais ba tey dóor ci put boobu ngay wax.
Te gis naa ko, te gis naa ko Fatma. Nañu bàyyi ba ci kanam rek, li ci kanam rawati bët.
Mor, am na lu ma gis yow te waa noppi.
Waaw, ba noppil de, noppil kaar.
Li ma gis lan la?
Dee ci boole kaar.
Moo da ngaa xam fa laa wax. Kaar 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 kaar. Moo da ngaa xam fa laa jëm.
Fatma, maa ngi sant Bawol Bawol yëpp, di leen wax ne combat bi ñëw na, te dama bëgg Bawol Bawol yi jàppale ma.
Noo koy daal.
Surtout ma rawatina waa Ndakaaru, rawatina Colobane gi ma dëkk, nga xamante ni nii ay magasin Bawol Bawol rek ñoo fa nekk. Man dama bëgg maanaam man ñaanuma dara, man leen rek laa bëgg, képp ku ma mën a dimbali nag ma dimbali si bolok yi. Man képp ku ma mën a dimbali rek, képp ku ma mën a dimbali nag ma dimbali si bolok yi, man xale yi dem. Man soxlaa guma xaalis ndax nama guma xaalis. Waaw, su ma jëflante kii ba pare doog laay doog a nama xaalis.
Kan kii kan?
Mooy Diop 2, moom rek laa seq ak moom. Jàpp ko daan ko. Waaye nag di santaat Bawol Bawol yi baax, di sant fukki pinc Ndakaaru yi ñaar yëpp.
Mës ngaa bëre combat bu amee?
Di leen wax ne combat bi, signature bi ajjuma la fii Bantamba TV. Non, dañuy waxtaan, waaye nag lépp lépp xare badar la rek. Moom lépp xare badar la. Man su may ñëw moom samay bagage laa yor, moom buy ñëw na di bagage am. Waaw, lu leer.
Lamb mystique.
Moom bu may ñëw noonu di bagage am, bu man su may ñëw man samay bagage.
Lamb mystique jeex na.
Lamb mystique moom moo tal mystique de, man doole laa tal ak sama fulla. Lépp nag lu fa lam ji maye rek man dama koy def.
Looy wax ne bu jaree bëre foofu?
Sëñ Tuuba, bu jaree bëri foofu, rayante foofu sax, gas suul, dama koy def.
Su Jàppante.
Maanaam kii soxlawu ma si dara moom, xam nga lu laa soxla si moom. Ñu dem armeele ku rey sa morom suul. Barke Serigne Touba, loolu rek laa soxla si moom. War na Serigne Touba.
Est-ce que bëre combat bu bari na coow? Gis nañ combat bi bari na coow trop trop.
Combat bi day bari coow ndax ñaari xale lañu. Kenn ku ne gox topp la. Maa ngi man li may wax rek, mënu ma fàtte Bawol Bawol yi ndax ñoo ma tete ba ma mag. Mënu ma tam fàtte Kolobaan ak fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar. Fépp fu waay Bawol Bawol nekk rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Di leen wax ne signature bi vendredi la. Waaw, yéen ñëpp na ngeen teew buntu Mor Kankang, ñu dem yox la jëli ko, wax la ñuy wax, fullaal ko ndax affaire yi ñëw na ba pare. Fatma, jaratul wax, yow tëjal rek.
Mais Mor, ñu gis tamit combat bi, Mor da nga cee làqatu. Mor dafa mel ne dafa am lu muy suuraale wala li Diop de li lay daal mi ngi biir Bawol, loolu ngay suuraale wala lu xew?
Lan may daan?
Dégg nañ ko mu wax.
Man Bawol Bawol yëpp ma bëgg.
Mais comme wax jooju bàyyi.
Man Bawol Bawol yëpp ma bëgg.
Jooju bàyyi.
Paa yi sax dañ ma bëgg, barke Sëñ Touba liggéeyal. Bàyyiwuma ko sax xel.
Mais nëbbatu bi lan?
Barke Seydina Muhammad, Bawol Bawol soxorut. Bawol Bawol yorut xolu ki ñaan. Daa amul rek, waaye bu amee dina la defal. Te man xam naa ne dinañu ma defal lu yàggum yàggum yàggum, man Mor Kanka moom dina am.
Mais combat bi amu ci pression?
Combat ban lay am pression?
Mais ñu gis ni Mor da nga laqatu.
Waaw, su ma neexee laqatu. Combat bi moo laaj laqatu. Combat bi moo laaj laqatu, moo laaj jëf.
Ñi ngay bëri dañoo soppana.
Waaw, ñi may bëree sobuñu de. Maanaam man maa war a laaj laqatu, waaye nag fu ma bëgg a dem dama fay dem. Man barke Seexul Xadim laa gi biir ki yëmbal googu noonu laa la wax, buñ fa waxoon signature bi tey la buntu kër Diop 2, dogg naa ko si mbaax bi Yàlla, maa bu ma neexee maa bàyyi leen ma dem.
Mais moom kon lan moo tax mu ne su la soxla woon gaay mi sa gaay yi kidnappé la?
Waaw, léegi moom na ma soxla ngoon ngoon ñu ñëw.
Ne sa gaay yi lay kidnappé.
Léegi nan ma soxla rek. Moom Nañ ma soxla, ma xaar leen ci kaw pont bi kese, kaw pont bi rek laa di xaar, du ma sax xaar biir Colobane.
Soxla? Mais Mor bu décidé lan la?
Waaw, Mor bu décidé, yow Fatma, yow xam nga ne Mor yàgg naa décidé, bàyyil yooyu noonu. Mor yàgg naa décidé.
Mor bu décidé lan?
Waaw, Mor mu décidé moom fulla ak fayda, dóor rek ba mu tëdd kese laa seq ak Fatma. Fatma, maa ngi waat Bawol Bawol yëpp.
Ngay concentré.
Maa ngi woo Bawol Bawol yëpp. Waaw, lii sama ndox la su ma cons.
Mor doo fi Concentré la ilaha illallah. Mais Mor, yow ni ngay conseillé moom.
Waaw, nii laay conseillé di woo nag sama grand frère, sama papa Sall Ndiir, Saliou Ndiir, Pakku Lambaay. Di woo waa Pakku Lambaay gépp, maa ngi leen di woo. Maa ngi leen di woo fépp fu Bawol Bawol nekk rek maa lay woo. Di woo grand Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, di woo El Hadj Séri Ya Fatou. Waaw, El Hadj Séri Ya Fatou maa ngi koy woo bu baax. Di woo Lay Bébé Dan Kebe, Baye Ma Samba. Waaw, maa ngi leen di woo Ngañ. Waaw, Modou Yadd, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Képp koo xamante ni nii ndawal Colobane nga rek, dama bëgg Mor Kanka nga jàppale ko si barke Sëñ Fallou. Di woo nag kullu Bawol Bawol, kullu Bawol Bawol rek maa ngi lay woo. Waaw, di woo sama rak, sama mag, sama léptin, di ko woo na ko moom xam naa yëg-yëg gi mu am ci man ak cofeel gi mu am ci man. Yàlla na ko borom Touba dimbali, yàlla na ko borom Touba taxawal moo ko yaayam ba mu fekkee moom ba yaayam fekkee njëriñam. Man loolu rek laa koy ñaanal Yàlla, di ñaanal nag Yàlla laay sëfa kooku uma fayam, laay sëfa moom kese bu ma neexee limb ko ak Baye Talla. Baye Talla uma fayam, Baye Talla moom Mor Kankang double dof la avocat Bawal, maa ngi koy sant bu baax, di sant dofu Ama. Waaw, di sant nag sama waa kullu, di sant mbëri yëpp, mbëri yi nga xam ne amaguñu combat fii si écurie bi, yàlla na leen Yàlla defal combat, yàlla na leen Yàlla defal combat. Non, mobilisation bi man amu lu ma ciy wax. Bawal Bawal yi xam nañu liñ ma deseel, nañu ñëw solo ba jekk, xeeñ lu neex, bañ a xeex, bañ a xuloo. Man maay xeex, maay xuloo.
Drapeau Ngaaka Blindé mu nekk seen.
Drapeau Ngaaka Blindé kooku maa koy jël incha Allah. Waaw, loolu wax.
Trophée prince.
Waaw, trophée boobu noonu incha Allah maa koy jël, lépp maa koy jël. Lu fay neex rek maa koy def, moom na toog rek xaar. Non, loolu moom lii moom dama koy yëngal sax tey. Waaw, incha Allah, jërëjëf, lii laay yëngal. Non, bàyyil noonu.
Mbokki internet dañu doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang borom Kele Mbele. Mais garaawul, dañ koy comprendre ndax instant bi Mor dafa pressé, ndax Mor nee na dafay waajal li nga xamante ni moom mooy seen présentation bi ñu war a def fee ca Bantamba TV. Père Bekaay nag moo fay nekk, mbokk yi, Fadam Tout, Buur Géwël, Baye Balla Mbuub ak man mii di wax ak yéen ak la promoteur numéro 1 di Fallou Ndiaye. Mbokk yi, loolu dina tàng, dina neex, barke yonent Yàlla Mohamed. Mor dañ koy comprendre ndax nee naa leen mbër am na fu muy toor rek, nañ ko comprendre ci ni mu waxee rek, ñu comprendre ko si ñuy jëfee. En tout cas di leen kontaanee bu baax a baax ndax gis nañu combat bi, wax dëgg Yàlla ni ngeen ko jëlee. Baye Djili Tarkinda, encore une fois mention spéciale à toi. Amatuloon lu ñu la wax, du ma ne Ndiaye production, mais Kewel Info gis nañ ñi ngi ciy jàppee. Baye Djili, yaa ngi ñuy taxawu, yaa ngi xool li doxal chaîne bi, yaa ngi koy def, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Am di Moustapha, yow it amuñu sa fay, Yàlla mi am sa fay, yow it yal na ko Yàlla, yal na la Yàlla fay. Cheikh Sey La Mbappé de Ndiaye Production, yow it kenn du yow. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy taxawu. Yow it gis nañ combat bi ni ñu ciy doxee ci biir ak ci biti. Di wax nag mbokki internautes yi, combat bi nekkul combat bi kese la, des sa yeneen i combat. Te ci yooyu yëpp incha Allah ni ñu def ci Mor Kankam noonu lañ defee. Mais Diop 2 waajal suba incha Allah dañuy ñëw kon niñ ko defee fii. Kanté bu Diop 2, yow it ñu ngi lay ziar bu wér, ndax Ama dafay waroon ñëw moom it, Ama bu sàmmeen ñu waxtaan ak moom, mais malheureusement incha Allah moom it dinañ ko jël, ndax gis nañ tamit pas yi mu teg ci li nga xam te moom mooy ci combat bi. Ah Kanté Diop ndaanaan, ah ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy daam bu daam lamb ji, ah ak comment dirais-je, daam fils de Mbengeen, MK bu Alburax, ah ak njool mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar. Gis nañ macha Allah ni ngeen kiiwee ci combat bi. Mais Siga Jonn, sama doom, sama doomu ndey, suma xarit, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Di leen joxaat daal mbokki internet yi dig daje suba incha Allah fee ca Yëmbal Marin ak Ndiaye Production, le promoteur numéro 1.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.